Sëriñ Baara.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, Serigne Ahmadou Makhtar, xalifa Darou Khoudoss, Serigne Moustapha Matiley, xalifa Serigne Bara, Serigne Moulay Mbacké, xalifa Serigne Balla Thioro, Serigne Khadim Mbacké, xalifa Serigne Cheikh Thioro, comité de pilotage journée culturelle et religieuse Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñoo am mbégte di leen digal 16e édition bi ñuy amal samedi 25 ci weeru novembre 2023 ca CICES. Ren ñu tudde ko Serigne Cheikh Thioro ak Serigne Balla Thioro.
Journée bi nga xam ne tàmbali nañ ko depuis 2004, ñi ma ko àndaloon ñu ngi nii, président mii muy sëñ Jiili, depuis 2004 ba nëgë ni fu ma gestoo gis ko ci sama wet, ñu ànd ko mbokki taalibe yi. Li ma intéressé mooy ñi nga xam dañ leen a woo ngir jëmmi Serigne Bara, buñ ñëwee gis fi Serigne Bara, mu tàmbale ci sëñ Bara, yem ci sëñ Bara, benn caaxaan wala benn mbiru àdduna bañ fi am. Fa tabaarakallaahu, daaw Yàlla dimbali nañ ba amu fi.
Di santaat Yàlla. Tey la samedi, incha Allah rabbi, ñuy waajal le 25, samedi bi di ñëw, incha Allah rabbi, mooy le 25 novembre. Tey nag lañ doon def avant dernière réunion, tey lañ ko doon def fii ci CICES. Depuis takkusaan ba léegi ñu ngi fi, daanaka boo xoolee 22 heures, daanaka léegi mu jot. Macha Allah tabarakalla. Loolu lépp li ko waral mooy tolluwaayu journée bi ci réew mi ak ci Sénégal yi ak ci jullit ñi ak ci ñi koy taxawal, muy sëñ Bassirou Mbacké Khadim Awa ak ñi mu ko àndal ñëpp. Ndax tey réunion bi réunion bu mag lañ fi def, boo xam ne da ngay gis pas-pas bi nit ñi àndal ak cawarte gi ak xër gi, loolu lépp da cee feeñ.
Xanaa di soññiwaat rek sama mbokk taalibe yi, lu ngeen gënoon a góorgóorlu doyul, nañ ko gën a dolliwaat.
Njabootu sëñ Cheikh Thioro ak sëñ Balla Thioro, ñu ngi lay sant bu baax. Seen xol sedd na guy. Bis bi ñëwagul, waaye dañuy wax ni bu fi yemoon ñoom seen xol sedd na. Kon nag sunu rangooñ fer na, waaye it rangooñu njaboot gi yëpp fer na. Kon ñu ngi lay ñaanal ci barke sëñ Baara nga yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Tey nag ñu waxtaanee question yu bare bare bari, ndax mbooloo ku tudd da nga tudd déplacement, déplacement mooy transport. Mbooloo ku tudd da nga tudd xéewal, mbooloo ku tudd da nga tudd raj-rajloo, mbooloo ku tudd da nga tudd maanaam yu bare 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 yu mel ne wàllu sécurité. Donc tey yooyu lañ doon waxtaanee, macha Allah tabarakalla, muy point yu sensible yoo xam mënut a ñàkk, essentiel yoo xam bokk mënut a ñàkk ci ndaje bu dee am. Yooyu yëpp nag lañ doon waxtaanee. Loolu lépp liñ jublu na ngir bis bi bu ñëwee rek, liñ ci bëgg lépp te sëñ Bassirou Mbacké Khadim Awa bëgg ko ci ak comité d'organisation bi mu àndal, ñu am ko ci.
Li amaat solo te feeñaat ci bis bi muy sëriñ bi nga xam ne moo woote bis bi, muy sëriñ Basiru, yaatal ñëpp ci bis bi, taxaw ci bis bi, jiit ci bis bi, mujj ci bis bi. Bis bi kenn mun cee def lu sëñ Bass xamul. Bâche bii bis bu nekk 23 heures la fiy jógee. Détail bu fi nekk xam na ko, ba ñii di liggéey bâche bi ci seen xam-xam bu rafet daan da liggéey ba noppi, sëñ Bass ni leen lii ak lii ak lii, ñoom dañuy waar waat, jàngaat, jommi waat. Kooku nag mooy sëñ Bassirou Khadim Awa Ba ci organisation.
Ku ne xam na ne ñu ngi ci waajtaayu journée culturelle Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara, nekk 16e édition, ñu fas yéene defee ko fii tey ci foire bi. Nekkoon ci réunion yi nga xam ne mooy dernière réunion yi waajtaayu journée Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara. Tey Sëriñ Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba àndoon ak président commission yi nga xam ne ñoom ñoo seq wàllu liggéey bi, dajoon fi tey doon waxtaan ci lépp loo xam ne rek jëm na ci wàllu organisation bi. Ndax ku ne xam ne ne journée bi journée bu rëy la, ku ne xam ne ne journée bi li fi dajee ci mbooloo dafa bari, te itam mën nañu wax ne Sénégal kenn du des. Kon nag ndaje bu mel noonu bu waree am ci bërëb bu mel nii, jàpp naa ne comité d'organisation bi seen taxawaay war naa ràññee ko, seen taxawaay itam war naa fës. Loolu moo taxoon sëñ Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba àndoon ak sëriñ Jili mi nga xam ne mooy président comité d'organisation bi, ak sëñ Maam Cheikh Mbacké mi nga xam ne moo jiite commission culturelle bi, ak man sëñ Babacar Sy mi nga xam ne maa jiite commission communication.
Ba tax na tey yooyu yëpp, commission yëpp tey waxtaan nañ ko, nit ñi indi nañ seen xalaat, indi nañ li nga xam ne tam xëy na gisoon nañ ne daaw moo nekkoon ay rëq-rëq. Yooyu yëpp sëriñ tam jëlaat na engagement ni mu ko daan jëlee ci côté yëpp, ci wàllu restauration, wàllu transport, wàllu sécurité ak wàllu communication bi lépp rek, macha Allah tabaraka. Yooyu nga xam ne ñoo tënk bis bi, yooyu yëpp waxtaan nañ ci ba macha Allah tabaraka mu indi ci ay décisions yu am solo ak i maanaam ay engagement yu am solo yoo xam ne incha Allahu rabbi jàpp nañ ne bisub ren bi incha Allahu rabbi dana mel noo xam ne ñu koy ñaan Yàlla mu àgg ñu kawe njort loo xam ne incha Allahu rabbi dana dàq bis yi fi daan jaar.
Waaw, ku ne xam ne ne événement di koy caractériser wala di koy jëmmal mooy communication, te communication boobu alhamdulilah Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba bépp télé boo xam ne rek mu ngi ci réew mi waxtaan ak yow Négocier ak yow ba journée bi lépp loo xam dafa jëm ci wàllu communication, li ko commencé ci njëlbeenul xew-xew bi ba fa xew-xew bi di jeexee, lépp luñ ci war a def rek, sëriñ bi dëgg-dëgg am na ci taxawaay boo xam ne taxawaay boobu du dara lul rek fas yéene jëmal bés bi ba képp koo xam ne Yàlla dogal na mu mar a ñëw dana ñëw, képp koo xam ne Yàlla dogal na mënta ñëw itam, fépp fu mën a nekk rek danañ ko fa fekk, donc jox ko information yi. Loolu moo doon solo si bés bi tey, nekkoon solo soo xam ne solo su am solo la. Kon daal ñu ngi ci woo waa Sénégal yëpp, di ci woo kilifa diine yëpp, di ci woo association islamique yëpp, waaye di ci woo itam képp koo xam ne rek dëgg-dëgg liggéey yu mag ñi yaa ngi ci doon liggéey, ñu ngi lay woowaat ci bés bi nga fas yéene ñëw ci taxawaay bi. Di ci woo waa presse bi yëpp itam, xam nañ seen taxawaay ci lépp loo xam ne lislaam la, waaye lépp loo xam ne itam dafay jëmmal liggéeyu mag ñi ak taxawaayu mag ñi.
Daanaka 22 heures jot na, depuis 16 heures nit ñaa ngi fi daje. Donc li muy wane rek mooy rëyaayu bis bi ak fi mu toll doomu aadama ak fi mu toll ñi nga xam ñoo koy organisé. Kon daal ñu ngi ñaan Yàlla ñu ci dugg ci bis naan génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla subhanahu wa taala teewe ñu ko at yu bare bare bari, ñu teewe ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñaanal Cheikh Mahamadou Bassirou moom Sëriñ Xaadim Awa Ba, lii mu engagement bi mu jël ci Sëñ Baara, waaye engagement bi ñëpp gis nañ fi mu ko yóbbu, ndax nit Yàlla ñoo nekk ñoo xam ne ku leen liggéeyal sa bopp ngay liggéeyal, ndax Yàlla da leen bëgg fiir ci ñoom, ba képp ku leen liggéey Yàlla subhanahu wa taala moo lay fay. Waaw, kon nañ ko ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam, gën ko yëg xéewal, ndax lu mu am rek yéene na ko bis Sëñ Baara bi. Ñu ngi leen sant tam yéen waa Tawfekh Production, ñu ngi leen sant bu baax a baax ci seen taxawaay. Fas yéene ànd ak yéen lépp liggéey rek incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndax ren, comme niñ koy waxee, carte invitation amul. Li des mooy ñu wéral ci biir nit ñi ni leen journée bi am na ni mu daan amee, nañu fexe ba mobiliser wu teel a ñëw. Te teel a ñëw googu wane na ni am nay xéewal ci suba si, am na fi añ ba pare. Li ci ëpp solo, balaa 3 heures war nañ ko fee waxtaane bu soobee sunu borom.
Bés bango 16e édition journée culturelle et religieuse Serigne Bara Mbacké, samedi 25 ci weeru novembre 2023 ci Cissé.